Te jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ñu koy defee bés ba jot, ñu ngi Géejawaay seet si le grand champion bébé Samba Laobé. Lawbe bi mi ngi waaj nag combat le 17 janvier incha allah. Le 14 janvier mooy journée ETDR, wax dëgg yàlla journée Kandji production. Mu ciy bëreeg Bébé Talla bu yëmbal. Journée boobu le fils de Balla di bëre ak Lac Rose. Combat bi yaakaar naa bi mu taxawee yàggul, dinañ ci waxtaan incha allah, waxtaan tamit ci wàccaayu combat bi, ndax da ci des xëy na motatul 2 mois, dinañ ci waxtaan incha allah. Waaye itam ñëw ci lu baree bari daal ci làmb, ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nekk mbokki internet.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp, di bëggee ñëpp, di la bëggee bu baax Ahmed, di la jox sa wàccuwaay. Di siyaare kilifa diine yëpp, di sant suma sëriñ Sëriñ Abdou Karim, mu yàgg fi loolu de wér. Di sant waa Ndindi, di sant képp koo xamante ni rek kilifa diine rek, maa lay sant di la gërëm bu baax daal.
Loolu am na solo. Ngay waaj combat, mën naa ni bi mu taxawee yàggul, nga doon joytu combat, mais léegi xëy na am nga combat. Ñàkk a yeexaayu combat yi ñëwoon nañ ci, nga waxtaan ci ak yow, nga wax ñu lan moo waral lu mel noonu. Nga jël Bébé Talla, lan moo waral tam nga jël adversaire boobu?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga léegi làmb dafa toll foo xamante ni làmb nekkatul palmarès quoi. Léegi làmb business la. Léegi boo fi toogee benn 3 mois bëre woo rek, am na beneen booy buy génn. Léegi la problème mooy il faut que ngay bëre. Ñun ay mbëri ndaw lañ, comme ni ñu koy waxee. Il faut que ñuy compétir. Ñun saison bi war nañ ci bëre ñetti yoon wala ñeenti yoon. Dans les normes. Xam nga li ñu amoon nag, problème adversaire lañ amoon. Waaw, ndax dañuy wax adversaire yoo xamante ni maanaam ñun waruñoo bëre ak ñoom. Waaw, bi ma woowee wax ma Bébé Talla, man leen amul problème. Ménageur bi ma woowee Matar Ndiaye, ma ne ko amul benn problème. Waaw, signé ko. Waaw, noonu la demee.
Ok, xam nga ko bu baax moom Bébé Talla?
Bébé Talla.
Ndax des fois nga jël mbër te doo ko xam.
Waaw, Bébé Talla seetaan naa ko. Seetaan naa ko, seetaan naa ko. Moo ma njëkk a bëre nag.
Moo la njëkk a bëre, ok.
Moo ma njëkk a bëre, waaw. Waaw, ma koy sant nag bu baax, di ko gërëm. Waaw, si jël bi mu ma jël, waaw.
Am na solo, mais est-ce que adversaire bu baax la ci Samba Laobé?
Waaw, xam nga làmb moom amatul toogaay. Làmb amatul toogaay. Maanaam Bébé Talla, làmb xam nañ ko. Làmb moom daana buñ la xamee rek, maanaam boo ko jëlee dina am chance quoi. Boo ko daanee dina am fu mu la yóbbu. Te ñu ngi ñaan yàlla, yàlla mi nga xamante ni moom ndam mu may ñu ndam si kawam daal.
Xam nga kan la mujjee bëreel?
Kan la mujjee bëreel?
Waaw.
Xawma ku mu mujjee bëreel.
Léegi mais xam nga ci ay adversaire Waaw.
Bëre naag Ndongolo. Bëre naag Ndongolo. Bëre naag Bugaan. Waaw. Seetaan naa combat am yooyu yëpp.
Ok, ku mën a bëre la itam.
Waaw, mën na bëre.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la moom, ndaanaan la. Mais ndaanaan moom day bëgg di bëre ak ndaanaan.
Waaw. Ndax ndaanaan moo ko fa mën a jëlee.
Noonu la demee, waaw.
Ok, ban maanaam ban taxawaay la Samba Laobé war a am ci combat boobu noonu?
Waaw, combat bi nekk
Ndax jot na nag, jot na nit ñi ràññee dëgg Samba Laobé, jot na tamit nga bëreek ñi nga bëgg a bëreel.
Waaw, noonu la demee. Moo tax ma jël combat bi nii pour bëgg a yegg fi nga xamante ni foofu la gaa yi yegg. Xam nga liñ koy waxee rek mooy làmb moom moo ak ay mbiram. Doo comprendre quoi. Mais yàlla mooy programme ay mbiram, ñu nangu ko nag torop. Waaw. Maa ngi ci 8 combats, 7 victoire, benn défaite.
Waaw.
Kon gars yi fii ñuy wax ni ñëpp kenn ëpp ma ci ndam. Ama bu Kër Mbay Fall laa mujjee daan.
Ama, waaw.
Xam nga. Kon man ndaanaan laa. Waaw, di ñaan rek comme ni ñu koy waxee rek, la 14 incha allahu rabbi yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. Yàlla may ñu ci ndam daal.
Ki ngay bëreel nag neexul deret de.
Waaw.
Waaw.
Noonu la, mais làmb moom bu nga dégg-dégg comme ni ma koy waxee rek, boo bëggee lu yomb wala nga bëgg lu nooy da ngay dem toog sa kër. Waaw. Làmb ji moom boo bëggee lu nooy wala nga bëgg lu yomb da ngay dem toog sa kër.
Ok.
Làmb jamul lenn lu nooy.
Am na solo, Kandji production moo tëgg làmb ji.
Waaw, ma koy sant di ko gërëm bu baax. Nit ku baax la. Moom état daf ko war a reconnaître. Nit la boo xamante ni li muy def sa bëggul doomu aadama yi xam ko. Dafay jàppale ay doomu aadama. Te yàlla rek tax, bëggul sax nit xam ko. Li muy def ci social dafa bari. Ñu koy ñaanal wér ak gudd fan ak li nga xamante ni moom mébét bi mu am ci jeunesse bi ak li mu am ci Sénégal. Yàlla na ko suñ borom defal. Waaw, mu nekk nit ku baax, maa ngi koy ñaanal bu baax, waaw.
Mais ndax li la ci fay arrangé na la bu baax par rapport ak combat yi nga daan jógee?
Xam nga ñun làmb fi mu nekk nii, fi ñu toll nii, buñ bëggee xool xaalis duñ bëre. Làmb ñun ñoo fi mu ne nii ñun ñooy liggéey làmb, làmb mënuñoo fay. Il faut ñu liggéey, di nga toll foo xam ne nag xaalis dina ñëw, mais moment bi ñu toll nii non, yaa siy def sa xaalis. Waaw. Làmb yaa siy def sa xaalis.
Écurie Guédiawaye dafa am ñu fa jógee daanu. Ku ci mel ni Balla 3 jógee na fa. Waaye itam Fils de Balla moo fa war a bëri ci ponkal yi. Yaakaar naa moom kese fa war a bëri ci ponkal. Écurie bi noo ko gisee jamono ji?
Waaw, écurie bi ñu ngi ci affaire yi. Ñu ngi entraîné.
Combat Balla 3 bi ak Jalkona.
Zalkona waay.
Ak Caatu Souleymane Diaw. Préparé na ni ñu war a préparé. Def nañ lépp li nga xamante ni war nañ ko def. Mais Yàlla suñu borom moom mooy maye. Jour boobu noonu moom moo leen xañ. Mais bu ñëwee ci làmb ji, bi ñu simee ko, ñëpp xam nañ ne entraîné
Jour boobu ñoom ñett ñëpp a daanu.
Ñoom kenn ki moo daan.
Ah ok.
Ñaar ñi daan.
Thiat Souleymane Diaw moo daan.
Waaw, Thiat Souleymane Diaw dañ ko daan.
Dañ ko daan.
Dañ ko daan, waaw, di ko wax. Di ko wax di ko masa coono.
Zalkona moo fa daan daal.
Zalkona moo daan, waaw.
Ok.
Ki leen wax, ki leen xool xam ne entraîné nañ, def nañ li ñu war a def lépp. Yàlla nag moom moo dogale noonu ay mbiram daal.
Amul lu manqué lu leen war a xoolaat?
Non.
Ci écurie bi.
Def nañ li ñu war a def lépp. Dëgg-dëgg, sérieusement, ay xale lañu quoi. Ay xale lañ, def nañ li ñu war a def. Danoo juum rek daanu, waaw.
Écurie bi lëmb menn mbër mu mag am fa combat. Ñu daan gis écurie bi sax Ndigal daan am combat, Youssou Ndour am combat, Thiat Daouda Fall am combat, ngeen di waaj combat. Mais léegi kenn moo fa am combat, muy Thiat, muy Fils de Balla.
Waaw, Fils de Balla mooy waaj Lac Rose. Am nañ fa yeneen combat, ndax man mii damay bëre jour boobu la 14. Diaw da si bëre la 30. La 31 Diaw day bëre. Waaw, kon am nañ ay combat quoi yoo xamante ne mi ngi suñ kanam quoi.
Ok, loolu am na solo. Géejawaay noo ko gisee jamono ji ak làmb?
Waaw, Géejawaay ñi ngi ci de, ñi ngi bay suñu xar de. Xam nga léegi comme ni ñu koy waxee rek. Doo xoolee année yi ñu génn, année yi ni ñuy bëre, combat yi nii am daawuñu ko am. Te léegi da ngay xool Géejawaay chaque weekend danañ bëre 4, bu dee 4 fois sax danañ bëre wala 3 fois. Mais nag Yàlla mooy dogale ay mbiram. Pareen saa yi ñii dañuy def nii, ñii def nii, làmb moom loolu la. Tey da ngay daanu, suba nga daan. Loolu kese la, du leneen.
Mais est-ce que mbër ëpp ñu Géejawaay?
Mbër yi Waaw, Bari nañ fi nag.
Géejawaay dafa mel ni ay mbër. bari nay mbër de.
Bari nañ fi torop. Waaw, macha Allah. Waaw, ñoom nag kenn ku nekk nag yaa ngi sa ruq di liggéey. Ku si simmeeku di nga xam ne kii liggéey na. Et même importance si làmb mooy nga simmeeku, ñëpp xam ne liggéey nga. Waaw, nga ñëwee nga def fulla ak fayda. Waaw.
Ok, am na xuloo bu fi amoon diggante Fils de Balla, Balla Gaye. Coow li amoon fii, wax dëgg Yàlla ñu bari bëggoon ñu juboo ndax complicité bi ñu amoon bu njëkk. Léegi nag gis nañ loolu am na, xëy dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bi nga gisee image boobu tey, lu mu la def?
Waaw, man wax naa la ko fii suñu émission bi ñu mujjee wax, lan laa la wax? Man la diggante papa Yoonu kenn nekku ci.
ak doom la.
Li ma la waxoon rek moo ñëw, ne woon naa la bu ñuy juboo sax nit ñi duñ ko yëg.
Dëgg la.
Te xuloo sax amu fa. Mal attendi moo fa am.
Ok.
Balla Gaye 2 suñu papa la, suñu kilifa la, suñu lépp la. Xam nga, ñun amuñu ku dul Balla Gaye 2. Le problème moom mooy jàmm rek moom moo fi xaj Géejawaay. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñu wax ni ñun Géejawaay gépp Balla Gaye 2 mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xam nga tawféex, di ko ñaanal lépp li nga xamante ni maanaam bëgg na ko ci carrière am, suñu borom defal ko ko. Fils de Balla nag moom xam nga mention spéciale, nit la boo xamante ni maa ngi moom ñooy ànd chaque jour, ñooy ànd di dem di entraîner.
Ndeysaan.
Mu nekk suma xarit. Nit la boo xamante ni nit bu amul benn xolu ki ñaan la. Nit la boo xamante ni xam nga dafa bëgg Omar, ñëpp xam nañ dafa bëgg Omar. Mal attendi nag moo fi amoon, di ñaan Yàlla lépp li nga xamante ni moo fi nekkoon ñagas-ñagas mu jaare fi, xam nga dootu fi amati daal.
Ok, lan la ci xale yi war a jàngee?
Waaw, li ci war a jàngee moom mooy comme chaque jour li may wax rek.
image boobu
Mooy mag na jiitu, xale topp ci ginnaaw mag. Ñu joxante respect rek.
Waaw.
Waaw, leçon la pour ñëpp. Li may wax rek moom mooy chaque jour mooy mu ne ko équipe bi ñu nekk si boppam, ñun Baye Balla li mu ñu yore moom mooy respect. Mooy boo ñëwee si écurie bi da nga war a joxe cër, da nga war a joxe respect. Ñi nga xamante ni ñooy diriger, ñu déglu leen, ñi wax li ñuy def. Bu ñu jógee yàggul benn 4 heures de temps wala benn 3 heures de temps, kenn ku nekk war nga fa mën a jenc sa jikko. Kenn ku ne war nga mën a jenc sa jikko, ndax ñun ñëpp ñoo yam, ñun ñëpp ñoo yaroondoo si école bi, ñoo fa ay titre foncier lañ fa école. Ñun fa lañ defee lépp. Tey bu ñu doon ségré école bi, ñun dañ ci am wàll. Mais doo dégg kenn ku si génn di wax ay wax boo xamante ni débordé wala dara. May lancer appel pour mbër yëpp. Mooy di wax suba ëllëg ñu lay dékk micro ngay wax leneen baaxul. Nit bul la xamee ak moom, bul jéem a di wax si moom lu ñaaw wala dara. Bu dara amee, jéem leen xool nan ngeen koy gérer mu jeex quoi.
Loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat ñëpp, di woo ñëpp nag ñi nga xamante ni ñi nga war a jàpp si combat bi. Xam nga, di woo Farandaw, xam nga, di woo waa Médina, Grand Onda maa ngi lay woo ci combat bi. Xam nga, Grand Laay maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo Modou Gueye, maa ngi lay woo Modou Gueye nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo képp koo xamante ni lawbe nga, képp koo xamante ni lawbe nga, maa ngi lay woo ci combat bi, soxla naan si soutien si combat bi. Waa Grand Yoff, waa Yëmbal, xam nga, waa Géejawaay, staff bi tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm, ku mel ni Mafal, xam nga, Jibi Caam, xam nga, su ma tuddee ñooñu rek tudd naa ñëpp. Mam More maa ngi lay woo. Xam nga, di woo Madaawur, suma mag, suma nijaay, suma lépp. Xam nga, Baara président, xam nga li la war ci combat bi, ay bologu bee laa bëgg ci combat bi, bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi ngi ma fekk fii muy waa Cité Brak. Xam ne man awma lu dul Cité Brak. Xam nga, di leen sant di leen gërëm, di sant nag sama xaritu mbër yi ku mel ni Youssou ak Gàkku, di leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal ñu am combat. Xam nga, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di sant nag sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim, mu yàgg fi loolu te wér. Gërëmaat ñëpp, santaat ñëpp. Waaw.
Jaajëf.